Damaa dem ba mu yóbbu ma ci étape boobu. Léegi bu may taalif, bu may wax ci moom, du ma ko bind. Omar day ñëw rek di enregistrer, may wax muy jub, waaw.
Léegi de junj nga fi léegi ne Rëbës sax daf fiy jógee 100 mètres.
Waaw, 100 mètres bi, parce que remet dina loolu sax avant kii bi mu jóge fi duutu exister. Avant géej gi ñëw dina fekk Rëbës duutu exister. Foofu nañ yem fii, foofu nañ yooyu moom foofu laa koy yemale. Yooyu foofu la dafa am yoo xam ne moom dafa am yoo xam ne dafa xóot, xóotaay bi moom mooy tax du jar ci sax. Xam nga de booy bàyyi kilifa ga ca penku moom ñaare dama bari wax rek, waaye am na ci yoo xam ne waruma cee dugg. Xanaa gisoon ni ma solo nii, maa ko def exprès.
Moom général bi la wala?
Bii moom, waaw, bii moom bu déedéet, lii moom xale yi laay kii rek. Moom 22 ans yi laay dëggal rek, 22 at moom laay kii. Waaw, damay bëgg xale yi di ma ñeme rek, di ma kii. Ñu bari nag col gi ma soloon keroog ci cérémonie bi, surtout waa penk yi, buñ sañoon noonu laay, te man ab donga laa. Waaw, ab sëriñ dama ko doon rek, waaye dama ko doon ci famille rek, waaye nag.
Col gi de yow rek lañ ko gis nga koy def.
Façon yi.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, façon yi de Waaw, damay communiquer rek.
waaw, façon bi moom ci yow rek lañ koy gis.
Damay communiquer. Ñu bari nag bii ma soloon nii ci kii, bu ñu sañoon damay lifar lifar yi ni sëriñ si def di soli grand bu bëgg ak yooyu, waaye nag dama xam nga rek.
Waaw, bii sax de moom dafa xaw a.
Ah.
Bii de dafa xaw a fashion daal mi bii.
Waaw, bii de kii silkara la, lu ma xewal la. Bii kat ci man nga koy gisa, foo ko gisa feneen nit xamal ni ci man la xewe de. Lii maa ko créé moom, sama création la. Dafay nuru grand boubou te du grand boubou.
Xaw a nuru baylaat aussi te du baylaat.
Waaw, te du baylaat moom.
Ndax loxo yi.
Samay façon daal moom mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Kële nag tubaab bee ngay gis moom, kii xaadim mi bokkut ak Modou mi ñu doon wane. Xaadim mi moom en général oto yi ma daan jox kilifa yi moom ci moom la daan jógee. Seen trop kii fële kan moom architecte la. Architecte la xaadim. Mi ngi fi woon sax, démb la dellu Paris. Moom merci ci limousine ba ma njëkk a am te joxoon ko sëñ Moustapha Bassirou, ci moom la jóge woon. Xaadim tubaab.
Kon oto yi loo ci am rek noonu nga koy joxe addiya?
Ah, loo koy doyee ba xam nga sëñ Moustapha Saliou daf ne woon moom du am ñaari oto, ndax benn benn rek ngay mën a dugg doo. Man nag fi ñu toll nii, xam nga ku nekk ak li la Yàlla xiir. Man li ma ñor mooy oto bi ñor ma, liñ ciy bind moo ma ñor, te ku mu romb ku ko liir wax nga ko. Ku ko liir jërëjëf Serigne Touba moom fu mu la rombe boo ko liiree rek wax nga ko te yeegoo ko. Yow gis nga ko ni mu ne dàng dara. Waaw, léegi nag ci langue yëpp la, langue yu bari bokk laa bëgg ñu ko ciy def. Waaw, donc fi ñu toll nii ay série lay doon, série 14 bi tëju na, joxe naa 13. Bon, après beneen série baa ngi waaj a tàmbali. Dara ku ci sa wërsëg nekk di nga ci jot. Donc yow xam naa yow kii ba léegi kii bi ma la lunette yi ma la indiloon ak kii, dama ne leen woon nañ bàyyi ba lunette yi ak montre bi, dama ne leen woon nañ bàyyi ba émission bi jeex.
Incha Allah.
Ñu soog la ko.
Jërëjëf.
Ñu soog la ko jox, mais bu ci nekk nag xam nga lunette moom c'est pour avoir une bonne vision, bon, montre itam une bonne démarche. Donc yéene jiyee am solo rek. Li ma la ci yéene ci ñaan. Waaw, lunette day tax a gis moom, montre moom di dox.
Mbàkke, réew bi nag ñi ngi wax ni jafe na, metti na réew mi. Yaakaar naa ni loolu xëy na di nga koy dégg, xanaa boo ko dundul it di nga ko dégg ci taalibe yi.
Ñu ngi koy wax.
Jafe-jafe réew mi tar na lool, wax dëgg Yàlla.
Jafe-jafe yi, waaw, loolu bu ñu delloo woon ginnaaw yërmande ji ñemeloowaat fi ñu toll nii, même ñi amoon xaalis ñu ci bari ñemewuñ koo génne. Waaw, waaye dama déggoon lu Cheikh Yérim doon wax, loo xam ni doon ko nettali ci benn chef d'État. Loolu lu am solo la. Maanaam boo ñëwee cim réew, boo fekkee kenn ci doomi réew ma, nga jàpp ni li mu moom, li mu yor moomu ko, réew maa ko moom, nga fexe ba mu delloosi ko, nga jox ko ca lu mën a dundee moo ko njabootam, te bàyyi ko mu dem mu dund ak njaboot. Loolu mooy yërmande. Loolu bu ñu ko defoon yii yëpp du am. Ndax xam nga dugal gi ñu leen di dugal ci kaso bi du jariñ dara. Te ñoom du leen jariñ dara. Te bu ñu boole woon liñ leen di tuumaal yëpp, ñu boole ko mu doon ay milliards yi itam, mun leen a fayal 3 mois, ñetti salaire, 3 weer.
Moo tax jaru ko.
Maa ngi lay dégg da ngay tudd Cheikh Yérim, da nga koy suivre lu bari wala léeg-léeg da nga ciy tombé rek?
Waa Cheikh, xam nga mos naa ko yónni ci yow sax.
Dëgg la.
Ba ma defee luy nuru njaaxum ca sa livre ba, après moom laa kii yoon wax ma wax ak yow. Léegi déet, Cheikh de moom, xam nga Cheikh nag dafa am lu ñu ma wanoon ci moom ca booba Ibrahima Sall laa àndal ak Moustapha Fall rahimahullah bi faatu, ak ñu nekk hôtel Raphaël Paris. Lañ ma wanoon ci moom nag defe naa ñëwagul. Xam naa ne fi ñu toll bu kii yoon Cheikh nag moom dafa am lu ñu ma wanoon ci moom daal. Waaw. Comme ça ne ko itam comme sa xarit la, ndax xam naa ne sa xarit la. Na nga ko wax ni ko rek am na yu mu doon entamé man ak moom, yu mu yéene ci sama mbir. Waaw, yu mu yéene ci sama mbir. Waaw. Fan yi sax ma barki démb rek maa ngi naan Omar ten koo jéem a jot boog na wax ñaata laa koy fay, ndax bu liggéey bi jotee ak yooyu naan kii, waaye xam naa ni booba kii, waaye yow comme sa kii la. Dafa am yu ñu ma wonoon ci moom daal. Waaw, mën naa am adduna nag day dox. Yañ ma wonoon ci moom. Xam nga yow maa ngi leen di wax naan, maa ngi lay wax naan prochain régime dina bari journaliste.
Dëgg la.
Am loo xam ni moom man daal moom maa ngi leen di tàllal loxo ci coalition xarnu bi. Waxal ma ko Cheikh Yérim, waxal ma ko Youssouf. Waaw, maanaam moom soobu Yàlla Abdou Khoudous moom dina ci wax dimanche bu ci Yàlla àndee ba defee, ndax itam réew mi moom wax dëgg Yàlla ku sañoon daal, waaw, réew mi jàmm rek a fi am. Waaye ku tedd ki def nu koo jàngal li koy maye. Mooy ab dëkk la, mais na nga jaar ci yoon wa fa jëm. Waaye jël muslaaj ba noppi jaar yoonu tey ba Dakar mënut a tax nga yegg.
Déedéet, déedéet.
Salaamu ala man ittabaal huda. Waaw.
Kon politique bi daal moom génnee ko ci sa loxo.
Politique bii moom Déedéet, bii moom mosuma cee dugg sax ba ciy génn vraiment.
génnee ko ci sa loxo daal fi mu nekk nii.
Bii di xew nii noonu kay maslaa laa fi nekkee, maslaa. Te loolu ku tedd ki moo nu ko jàngal. Waaye bii fi xew nii, waaw, noo ko mënee rek def, noo ko mënee rek li ngay wut daal, noo ko amee baax na ak noo ko mënee nga koy defee. Déedéet. Ku tedd ki jàngalewul loolu, politique de vérité la jàngale. Toujours ma wax la ko. Foofu rek laa nekk. Bii moom damay maslaa ak a toléré. Waaw, tolérance. Damay toléré. Xam nga li nga xamante ne bi ku tedd ki bi mu nekk tubaab yi li ñu nekk lépp àndu ci, waaye daf koy toléré. Daf ko doon toléré. Ñu koy buusu sàngara di tox di ko xër ak yëpp mu koy toléré.
D'accord.
Loo xam ne moom Pape.
Waaw, waxtaan ak yow de wax dëgg Yàlla duñ ci doyal, rawatina nga ñuy wax ci sëriñ bi. Ndax day yokk ñun suñu pas-pas. Te dañuy xam ni wax dëgg Yàlla kenn dab la ci yombul. Waaw, donc bala ñuy dugg ci poème bi rek ma bàyyi la bu fekkente ni am na looy message booy yaatal.
Waaw, message bi may yaatal de moom dafay concerner ñii fi nekk. Di président Diomaye ak Ousmane Sonko, son premier ministre. Mooy ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ak ñoom. Moo xam ñi nekk assemblée, moo xam ñi nekk feneen. Te am kàddu yu ñuy yëkkati di ko jëmale ci njiitu réew mi. Ñu dellu ci gannaaw ndax loolu gënul. Loolu gënul te ju jurug defar. Waaw, képp koo ci xamante ne bi jàpp nga leneen loo xamante ne bi bokkut ak lu rafet itam nga bañ koo wax. Waaw, loolu daal moom sama kàddu foofu lay jëm, ndax itam dañu may nettali donte du ma leen bu ma leen suivre directement it dama ciy jot. Ñu naan diw nee na Bassirou Diomaye nangam, nee na ko nangam ak nangam ak nangam. Waaw, moo tax nag yooyu bu ñu ko mënee bàyyi rek, ndax nag la ñuy xam bay tax ñuy wax yooyu am na lu ñuy séq loo xam ne ñoom xamuñu ko. Te duñ leen ko wax itam ndax état la ak ay homme d'état. Waaw, loolu moo tax. Waaw, wax dëgg Yàlla bu nu sañoon daal lu waay di wax rek nay lu rafet. Jëlale naa sax président bi. Waaw, waaye nañu dem ci ku tedd ki ay waxam ca nax ju rek wala yinil xawla li kulli naasi. Ku tedd ki nee na na ngay noyal say wax ci nit ku mu mën a doon, kooku mën di jëmale. Na wax ji rafet. Nee na sikk itam, sikku jàmbur mooy li ma la doon wax léegi bi ñuy wax ci borom ñaari tur yi. Nee na sikku jàmbur yi itam boo ko bëggee wax xoolal sa bopp. Même bu ngeen ko bokkaliwul am nga sikk. Te yaa ngi ak sa làmmiñ, nit ñi itam ñi ngi ak seeni làmmiñ.